Ñu ko defee soxla ci suñu itte ak suñu lépp, Yàlla dana ko nangu. Wa amma ma yanfau nnaas fa yamkusu fil ard, dafay toog rek. Waaye bu fekkee ne mbënd jóg na, la muy yóbbu ca kaw mooy la bon, la baax rek day diig. Te am na benn kilifa bu ma sa wax ne faydu Cheikh dana fëggutu de, waaye nag teeñ yey des ci yaramam Yàlla nañ ca bokk. Góorgóorlu leen, nañu góorgóorlu, nañu góorgóorlu. Adduna bi jeex na de, dara desatu fi. Ñépp kenn toogatul ba laaj masala ci sëñ Abdou bi wala feneen. Waaye jungo bi rek, man de soxla sëñ bi sama soxla nangam la, bu la ko fajalul nga dem wax leneen. Dootoo jàng alquran, dootoo jéem a góorgóorlu ci dara. Yàlla nañu Yàlla dimbali ca may ñu nag xel ak xàmme. Yàlla nañu Yàlla may xel ak xellu ak xam-xam ak xàmme. Ñeenti Yàlla nañu ko Yàlla may. May ñu xam-xam ak xàmme, may ñu xel bu rafet ak xellu. Yàlla nañu ko Yàlla may. Yàlla nañu ko Yàlla may. Danaa tontu nag ñu doon ruumat ne sëñ bi waroon na jiite. Kii bidaatu min El Hadj Malick Basiru mi jarbaatu sëtu El Hadj Malick la. Aseetu see ko jur, maag moo bokk ndey ak baay. Yàlla ma fonk loolu nag kii comme am naa ko ko def nag moo tax dégg naa ñu doon wax pour ne sax damaa bëggul, dama waroon na jiite wala ma war ñaan. Déedéet, kii El Hadj Malick ay wax. Kon nag war nañu kontaan. Taalibe yi na ngeen kontaan te fonkante bu baax. Nañ kontaan te fonkante. Te bàyyi taassub, far parloo nañ ko bàyyi. Lépp lu jiin njaag kuy njaag Alaaji Malick mii. Lu am Sidi Ahmed si ca Salonique lu mu am Alaaji Malick. Sidi Aboubacar mu baax mi tëdd fii radiyallahu taala anhu lu mu am bàyyam bi tax. Alaaji Abdoul Aziz mii lu mu am bàyyam a tax, man mi kasalik. Sëñ Mansour mi tëdd ci bàyyam bi lu ku am Alaaji Malick. Sët yi lu ñu am seen maam. Bàyyi liggéey na waaye ci barke maam. Yàlla nañu Yàlla may nag déglu ak dégg. Par parlo bu ñu ko bàyyiwul day suñu àjjana du taxaw. Nañ bàyyi par parloo. Fii daa yaakaar, kii yaakaarul fii, bokkuñu sëriñ, nañ ko fi bàyyi. Tarixa bi benn la, du ñaar. Cheikh Ahmad Tidiane kenn la, kenn la. Nañu góorgóorlu bu baax, ñëw fii ci kanamu Sëñ Abdou it, toog wasifa, waxtaan fi. Mu ngi defee ne kontaan na, Yàlla seet say xol, dara nekku ca, du tax kat kontaan te am. Mën nañoo gërëm nag ci maa xam ak tedd ngaam. Ca ñu wàññi wax ji, wax ji baax na, bari na de. Wax ji bari na, wax ji bari na, bari na lu may dégg ak leneen te jëmul fu baax. Yàlla nañ ci Yàlla teggin. Nañu góorgóorlu bu baax. Adiye ji neex na de, xaalis bi bari na, yéen a ngi koy joxe, waaye bu leen fekkul ci Yàlla day musiba am de. Kë bi day rang bi këf ki na lool. Ñaari 15 dërëm, 100 dërëm, ñii 1000, ñii 3000, ñii 50 000 francs, ñii 100 000 francs. Yàlla na fekk nga defal Yàlla li ko neex. Boo ko defal mu fudd sa ndigg, kenn mënu ci dara. Abdou Aziz bi du ci man dara, mi ngi di ma dégg. Alaaji Malik mi dem na woon gannaaw dem yoonam, liggéeyam la gis. Inna allazina amanu la Yàlla wax. Yemu fa de. Dégguma nag alquran. Waa inna allazina amanu la wax. Lu mu ca teg, wa amilu salihaati. Waaye nag kaanat lahum jannatul firdawsi. Waxul ne da ngeen ko am de. Waxu ko. Kon nag nañu góorgóorlu. Ci Baay Alaaji Maalik nee na fu mu toog boppam ba naan nga la man ak Maalik ñetti fan i bàmmeel. Xaw ma na may def ba duma ca jaar, te il faut que ma jaar ca, te xaw ma lu may am. Ndegam koo koy mettit loolu. Te da ngeen def seen xel ne du ku nekk ci yaa rek dal di kiilu, du noonu. In da ngay jëfandiku, da ngay jëfandiku bu baax, di wasifa suba ak ngoon, xadarate nii nga def ko, ñu bëggante, joxante suñuy xol, nekk benn. Lu ko moy du ñu am lu baax. Man kat yaakaaruma ci yéen dara, Yàlla rek laa yaakaar. Seen loxo yi mënuma defal dara lu ma doy, Yàlla rek ma man defal li ma doy.
Yéen ñi fi jox di taalibe yi, solde yi ngeen tuuse yëpp mën naa tuuse bëccëg lu ko ëpp, waaye po mi bari na, wax ju bon ji bari na. Ku mel ni kii tëdd fii te lu mu wax ci lu baax ñeneen di ñu ko sànni fale. Ah, Baye Alaaji Malik radiyallahu taala anhu mii tëdd, dañ ko wax ne waxal ci Baye Limaamu Laay, ndax njàpp mi ci ba ci oom ak gudde julli gi. Mu ne tubaarkàlla, bu ñëpp defoon ne ma Limaamu day diine du fay. Ne am nañu fi nekk duñu julli Muxtaar, duñu julli daruri, duñu ko def, te ñëpp ngi nërëm nërëm yi seen kaw naan sëriñ baa ngi ne waajaa ngi. Xàmme leen nit ñi te xàmme ku baax, ku leen di defal lu baax moo ëpp doole leen di nañax nañaxi di dem ba ëllëg ñun ñëpp ñu perte. Yawma yafiru almaru min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi, wujuhun yawma idin musfiratun daahika mustabsiratun wa wujuhun yawma idin alayha gabaratun tarhaquha qatara, ulaika humul kafaratul fajara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Taalibe yi nañ dellu gannaaw. Diggante kër gi ak kër gale benn rekk la, ñaar du ñaar. Mënu leen yaakaar Mansoor beeg ci Aboubacar jur bañ Abdoul Aziz ma fa nekk. Mënu leen yaakaar Abdoul Aziz bañ Cheikh Ahmed Tidiane bale fa ne ci Dakar. Mënu leen yaakaar Cheikh Ahmed Tidiane bañ Malick Sy. Mënu leen yaakaar it Babacar Sy bi Mansoor jur bañ Maodo Sy. Nii la mbir mi demee. Te itam yowma alqiyamati inna aataynaaka alkawsar fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa al abtar. Yowma alqiyamati déggu kawsara kenn du ca naan koo xam ne da nga bañoon Aboubacar wala Umar bëgg Umar, wala nga bañ Umar bëgg Ousmane, wala nga bañ Ousmane bëgg Aliou. Boo ko defee doon naan. Yemale ñëpp rek.
Fa tabarakallahu radiyallahu anhu, suñu maam Cheikh Alhaaj Mouhamadul Habib Sy, Alhaaj Abdoulaye Mbaye, li nga doon wax léegi rek moom la ñu maam Habib tënkal nii. Sëriñ bi, dama ne woon damay jox si naa leen ba pare door la jox, waaye lii il faut ma bàyyi la nga def ci sa commentaire, ñu door di jàll incha allahu taala.
Kalla ñoo ko déggandoo, moom nii la doon dunde.
Wallahi wallahi.
Nii rek la doon dunde.
Wallahi.
Ku ragaloon Yàlla la. Ci li ñu seede gis ko. Ku fonkoon mag ñi la. Su daan ñëw, su sam papa Abdou bu daan ñëw kër ga, du julli ci sajaada, moom xalaatul julli ci sama sajaada papa Abdou.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Waaw. Léegi maa ngi dégg Imam Abdallah di wax ni su ñëwee fii, su bàyyi Abdou nekkee Tiwaawan mu dem, bu nekkee Kaolack mu jàll Banjul. Waaye gis nga bu ko téyee Tiwaawan, ni ko xaar ma fi, bàyyi Abdou ni ko xaar ma, du fa jóg. Bu doon 3 mois la du fa jóg. Léeg-léeg nga romb mu naan la hawla wala quwwata, an sa bàyyi lu mu wax.
Ndeysaan ndeysaan.
Fa jóg de.
Est-ce que est-ce que est-ce que.
Donc parloo lu mu mës di bañ la, mësu ko nangu. Te ku fonkoon téere Yàlla bi la, ku fonkoon jaamu Yàlla. Xam nga li aaya bay wax ni Yàlla tabaraka wa taala: inna allazina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaa wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, ñooñu ñoom yarjuuna tijaaratan lan tabuur.
Wallahi.
Moom bés bu ne ñoom ñëpp la sax dina jàng waqafam, wala mu su fekkee nekkuñu fa, wala kenn nekk fu koy jàngal kaset bi, moom du tàqali ko, moom dina ko teg dégg waqaf bi.
Est-ce que
Foo ko fekk mi ngi zikkar.
Est-ce que
Su nit ñëwee koo xam ni maanaam bokkul ci njaboot gi wala yooyu di dox yeneen yitte, boo naree toog tuuti danaan la lu doon say, waaw, lu doon say Waaw, lu doon say tànk.
doon say tànk.
Soo fa naree kii mun la jot amul, parce que yaa ngi koy yàqal jaamu Yàlla.
Wallahi, est-ce que
Waaw, moom loolu moom fa tabarakallahu. Te itam daan nay gis muy dundal ay nit ay at ñoo xam ne mosu ñoo xam ne moo leen di dundal. Waaw.
Est-ce que
Waaw, di leen defal lu ne, waaye ñooñu mosu ñoo xam ne sëñ Habib moo leen di dundal.
Allahu akbar.
Waaw, qualité yooyu daal fa tabarakallahu li tax sëriñ Cheikh Seydi El Hadji Malick Maodo.
Waaw.
Waaw, kaza faydi cheikhi cheybat alhamdi ammina habibi rasulillahi xayri bani fihri, mu ni wa aani bihi qutba zamani Muhammadan habibi alladi qad xaaza man maa xaaza min sirri.
Est-ce que
Fa tabarakallahu loolu ah waaw, sëñ Maodo de moo ko wax, te mooy ba muy tagg sëñ Babacar Sy Mansour ilal xibbi Wabnil ammi cheikhi Abi Bakrin wa waarisi cheikhil qawmi zil faydi wa sirri.
Wallahi.
Xam nga ci lay wax ni aziq naa ku moom mos na ay kaasi leer. Moom Cheikh Seydi Hadj Malick Dabakh mooy wax de. Min fuyudi samiyikum wa walidina al mansour zil izzi wal qadri. Fa tabarakallahu wa min faydi dabbaagi al qulubi li rabbihi abi Ahmad al Mansouri ujubati al asri. Kaza faydi cheikhi cheybat alhamdi ammina. Ndax nee na moo ko jox wérd, moo ko jox tarixa bi te ba muy am lan 13 ans wala am na lu mu ko waxee woon. Yabal ko.